Léegi taxul ma dugg quoi, mais li ma gën a may fit pour ma dugg mooy kalaaf Modou Lo bi. Waaw, man ma xool Modou Lo nu mu toll, affaire yooyu noonu, ak bu ñuy wane combat am yu njëkk yi, ma ne non, kii ëpp ma quoi. Bu fekkee su ma duggee samay morom comme rek lañ may.
Sa Dugg arène si Modou Lo nga ko basé.
Waaw, ndax nu mu toll, affaire yooyu noonu. Ba pare may seetaan yeneen premier combat yi nga xam ne bokkut ak kalaaf, xam nga kalaaf bi xaw na tane sax, ma gis nu mu tuutee, ma ne non, bu nekkee su ma duggee comme noonu lañ may jox rek, man dina baax quoi. Léegi ma lijjanti licence bi 2012, waaw.
Premier combat arène fan la woon ak yaa kan la woon?
Sama premier combat man ak top 5 la, bu Kër Mbaye Fall. Boobu su ma juumul mu ngi 5 victoire xaw ma, musul daan 4, waaw, 4 victoire, musul daanu. Léegi Malick Thiandoum, jour boobu ñuy introsé sax ba ñuy signature noonu, mu ngi naa ma: est-ce que xam nga ki nga jël yow Ombre? Kii mooy yóbbu gars yi top 5, man maa ko tuddee top 5. Mu ne ko top tan. Waaw, sama premier sortie. Après ñu dem, Yàlla may ma ndam si kawam.
Yàlla may leen ndam.
Waaw, moo tax, waaw, sama diggante ak top 5.
Bi nga fa jógee nga dal si kan?
Ba ma fa jógee ma dal si Géant.
Géant bu benn barak.
Benn baraak.
Mu nekk deuxième combat.
Sama deuxième combat, ma ñaaxu ko. Après ma jógewaat foofu.
Est-ce que bi ngay jël Géant xamoon nga Géant à 100 %?
Géant, non, man mosuma bëreeg mbër xam ko. Dama koy jàppee comme tournoi rek. Moo tax keroog ba ma laat joxe fii sa sam-sam, dana ma xoolal si YouTube bi ndax baax na, ma xool ko, tapé tapé, mu def deux combats. Xam la xeebu ma ko nag.
Dinañ fa ñëw.
Waaw, xeebu ma ko.
Bi nga jëlee Géant.
Waaw, moom laa expliqué, ma ne man sama kii mosuma ko xam, samay adversaire mosuma leen xam. Moo tax ba ma laat wooye na ma kaay xool sa adversaire, ay ree la ma def. Man loolu garaawul pour man, maa dem ba opté mbër moom kuñ ma jox baax na. Géant bu ma ko jëlee, signature lañ gisante man ak moom. Mais nag wax dëgg fa ne ku nekk nag da ngay waxal, da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Automatiquement bu ma ko gisee rek signature, dama ko xeeb, dama ko xeeb quoi. Non, dama ko xeeb, dama xam ne kii man ak moom daal du làmb quoi. Léegi jour ba jotaat si jour làmb ja, ndax man loolaa def sama xel si signature bi, affaire yooyu noonu, ndax ñu may kontaagal ñoo ko ëpp doole, ñoo ko dàq bëre. Léegi ma def loolu noonu sama xel nag. Jour làmb bi ba ñu ñëwee, arbitre dana prix, mu daw song ma, ma noojo ko. Waaw, dana nii dafa ma dóor, dafa sànni loxo si kaw rek, daw song ma, noojo ko. Waroon naa ko mën a wër ndoom, ma bàyyi action mu dem, ma nekk foofu di serré la pataake. Après ñu dóorante noonu, ba ñu dóorante noonu, mu dóor ma si bopp, man tam mu dóor ko si, xam nga, dóor ko si kanam, mu xaw a tartali. Ma gis ne kii encaissé na ko, ma ne xaar ma yegg. Waaw, non, xaar ma gën a forcé pour ma dóor ko mu daanu quoi. Xam nga soxor baaxul. Léegi nu ma koy kiiwee noonu, mu dugg ma nag, paqueté sama ñaar tànk yëpp, ma def rotation tourné, ñu ne quatre appuis. Noonu la ma. Waaw, noonu la ma kii, waaw.
Sa troisième combat nekk yàkkan?
Sama troisième combat man ak Boy Djilor. Benn baraak.
Yow da nga faa daanu duggaat fa.
Ba ñu duggaat, waaw. Man damay dugg rek, te côté boobu laa duggaat nii de.
Géant de la daan, nga nekk ci défaite, tourné waat duggaat fa, jël Boy Djilor.
Waaw, Ablaye Ndiaye, Ablaye kii laxat joxaat ma Boy Djilor. Boy Djilor moom defuñu signature, defuñu dara. Dañoo dem ba jour làmb ja ma gis ko, gars yi na ma kii la, affaire yooyu, ma gis mu ëpp ma affaire yooyu noonu. Waaw, sama entraîneur maa ngi koy nuyu au passage, kii nu mu tudd, Pape Grand Diaz, mu ngi Mourtani quoi, mooy suñu entraîneur, daa dem dóori waar foofu. Maa ngi koy siyaar bu baax, moom grand bu baax la. Sama entraîneur ñëw ba si man na ma: Ombre, mi ne ma waaw, mu ne ma kii ma gis nii xeex lay indi. Mi ne ma noonu nar a bëreeg moom. Mu ne ko ah déet, damay jéem a xeex ak moom rek après wàcc. Mu ne ma non, non, bul def noonu. Yow bu arbitre ne prix taxawal déglu ko, fu mu xàccee rek dawal mel ni ku ko ragal, soo ko jàppee làmb ji jeex. Te noonu la demee. Damaa dugg, mu dóor uppercut, uppercut dal sama bopp, mu mel ni xeer lañ ma xaañ kañ. Barki Yàlla, barki Seydina ma mel ni ku ma dóor xeer si bopp kañ, ma arrière, mu ñëwaat gauche droite, ma arrièreaat, day ñëwaat rek mu dugg jàpp si ngem, mu jàpp affaire yooyu mu yóbbu mbot, làmb ji jeex. Waaw, boobu nekk sama quatrième combat man ak Bébé Tonnerre, moom tamit mu taxaw si six victoire.
Waaw, six combats, six victoires.
Waaw.
Sa combat moom nekkoon septième.
Moo nekkoon septième bi, fekk mu dugg suñu écurie daan fa xale bu ndaw. Waaw, xale bu ndaw la daan suñu écurie. Te ñun suñu waa écurie moom, wax dëgg, daa am benn philosophie bu ñuy demee quoi, mooy lan? Soo fa duggee daan fa Ombre, keneen bu la jëlee da lay daan. Ñun ngëm-ngëm boobu la ñu am. Waaw, ndax dañoo wóolu suñu bopp, xam nga, gëm tamit suñuy entraînement. Léegi man ba ma ko jëlee tamit, xam nga, dégg naa lu ne ay Bébé Tonnerre moo kii xale bu ndaw ko ëpp.
Gis na xale bu ndaw nu ko Bébé Tonnerre def nangam naam yooyu yëpp, mais loolu yëpp garaawul. Ma gëm li ma gëm, nekk sama ruq, ànd ak samay gars yi ak sama entraîneur, ñu ñëw jour ba Yàlla may ma ndam si kawam.
Mu nekk sa quatrième combat, nga marqué trois victoires, benn défaite.
Benn défaite, waaw, trois victoires, benn défaite.
Trois victoires, benn défaite.
Waaw.
Waaw, sama gars yi, mi ngi noonu nag, émission Seet si Mbër mi ngi noonu. Nga dégg kii di Omre, fi mu départ def na quatre combats, trois victoires, benn défaite. Ñëw na si combat bi buy tax coow li bari sa diggante ak Fils de Sam Sam.
Fils de Sam Sam, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Seetaan naa kii bi ngeen ko defaloon interview bi, dégg naa muy wax nag, dégg na mi ne man ak Ombre du combat. Ma ne ko juumoo de.
Lu tax nga ne ko juumut?
Wax na dëgg. Fils de Sam Sam, nga ne yaag Ombre du combat, yow juumoo.
Lu tax nga ne juumut?
Ndax moom, man mënu ma am 4 combats, moom 2 victoires, muy combat. Xëj na moom dafa jàpp ne moo raw. Man sama wàllu bopp, su ma neexoon Abdoulaye Ndiaye ba mu ne ma tapé si YouTube, ma tapé gis deux combats, dama naan ko laal seetal ma keneen. Man ak Fils ak Sam Sam du combat, comme ni ma ko waxee, man ak moom du combat. Sama avance laa lekk nag, nga lekk sama avance. Maa ngi lay dégg nag nga mel ni ku bëgg a génn si combat bi.
Moom kay ñu ne combat bi taxu ko tax yow taxu koo jóg, ñi si kanam ñoo ko tax a jóg.
Waaw, Yàlla baax na, man ñi si kanam taxuñu maa jóg de. Buñ bëree ba pare si lay soog a comprendre moom.
Moom nee na yow ku am gàllaaj nga, ku am ñaan nga, ndax am ñaan weesu wut làmb ji ñu rapporté, bu ko rapporté woon ngay gis lu doy waar.
Non, waaw, non, man dégg naa moom mu wax loolu. Même dégg naa benn femme sax mi ne yaa ko doon kii, mi ne Ombre yaayam dafa liggéey. Waaw, moom tamit juumul, wax na dëgg, sama yaay daa liggéey. Waaw, mais nag li sa xaaruma de, ku sa yaay liggéeyul nag yaa xam de. Man moom sama yaay daa liggéey boobu, waaw. Mais fii sa Sam-Sam daal moom, man ak moom du combat, comme ni ma ko waxee.
Pourquoi moom mu ne yaag moom du combat, yow nga ne yaag moom du combat? Fan ngeen wékk loolu yéen ñaar sa ku ne lekk sa avance morom?
Waaw, ndax xam nga moom, man li ma la wax rek mooy mënul am deux victoires, xam la ma toog si trois victoires. Tey bu nit ñi di kii rek, ku war a bañ moroom, man maa war a bañ.
Waaye yow ñam nga sama ñam.
Man bañu ma dara.
Yow ñam nga sama ñam.
Waaw, baax na, mais maa ko ëpp victoire ba léegi.
Waaye yow ñam nga sa benn ñam.
Waaw, baax na, voilà. Léegi nag dina war, dafa war a ñam bii nii nag, bii nii dafa waroon ñam, mais Yàlla baax na quoi, Yàlla waxul kenn dara.
Léegi coow li bari yéen ñaar, lan la? Dafa am fu ngeen mës a jaar wala lan la, wala règlement de compte la yéen ñaar?
Non, du règlement de compte sax, xama rek am moom Ombre sooy bëreeg moom di nga xam ne mbër yi nga doon bëreel ak kii du benn.
Am na tamit ñun daan bëri kii du
Waaw, baax na, Yàlla baax na, xeebu ma ko nag, ndax bu dee ëpp sax mun naa wax ne moom ëpp, comprendre. Waaw, man gis naa ko ñoo daje CNG, waaw, muy reetaan rek, muy ree rek, jàpp sama loxo di ree rek, ma xam ne ma xam bàyyi ko si biir.
Daa jàpp sa loxo dina peese.
Baax na, waaw, muy ree rek, mais loolu yëpp amul solo. Mais li am solo mooy sama avance la lekk, ma lekk avance am. Te ni ma ko déggee muy wax, dafa mel ni ku soxlatu combat bi naan non, man waxatuma waxi Ombre. Nañ ma Mais ñeneen ñi kenn raw ma si ñoom ñu.
jox carrément.
Du ma tudd boo yooyu noonu muy tudd di leen may buzz, ndax kooku muy tudd noonu noonu te mu nuroog suñu mbër bi fii nii.
Kan lay tudd?
Booy ñaa bu ndaw boobu noonu. Ñaa bu ndaw trois victoire la am, asafla deux victoire la am, benn défaite. Man moom trois victoire. Man ñaa bu ndaw su ma ko raw raw ma, comprendre nga? Mais lamb day toll foo xam ne nii, xam nga, gars yi dañuy pousse nga kii.
Ñaamu ndaw fi ñu toll nii nag tam laa saak dafa nekk si yoon buntu bi.
Moom laa lay expliquer noonu, côté bu mu féetee la ñun, waaw. Voilà.
Moom ban côté la féete?
Non, côté bu mu féetee ñooñu dañuy pousse mbër, comprendre nga? Ñun dañuy pousse mbër, mais jàppale bi dafa des, comprendre nga? Ñu ngi may jàppale nag, ndax man am naa ñu may jàppale, mooy ay Pamel Thiam, ay Laajo maire, xam nga, ay ñoom jibi si ñi siy jàpp bëri na, ñoom àll àll muy dëkk si koñ fi, xaalis bëri la yëkkati jënd ko ay ticket, comprendre nga? Combat bi demee nii. Fii sa Sam-Sam moom dégg naa ko mu naan Ombre bu arbitre ne woon loxo bi wàccoon rek, ah, bu loxo bi wàccoon rek moo ko teree daanu. Ma ne ko dafa juum. Xamul li séeréer naan sam asama. Looloo ko tere. Waaw, andaa kaa sam na moom foxatee moo xamul sa lu mu tuddee boppam. Arbitre bi ne woon prix noonu lay def, dara du ko teree bañ a wadd. Waaw, moom sam boobu mu tudd noonu, noonu la doon def, day wadd, dara du ko teree wadd.
Sama boobu léegi leeral leeral ko moom ba mu xam ne li mu tuddee boppam.
Waaw, li séeréer naan asama mooy wadd, arbitre bi ne woon prix rek nga wadd si suuf. Dégg lu mu la fii sa Sam-Sam fu ma ko téyee fur na boy. Waaw, asama mooy lu wadd, comprendre nga? Noonu la demee. Xam nga mango bu xaaye day kii, xaaye rek ba kii wadd, waddee bokkatul, comprendre nga?
Su ma déggee sax Fils de Sam Sam, arbitre bi sifflé moo ko bàyyi.
Fils de Sam-Sam de wóor na Yàlla dafa xeex bëre.
Am.
Na ne li ngay wax ni gëmoo ko ne xeex. Ñoom nga xeex Fils de Sam Sam.
Barki Seydina Mohamed.
La gis xam ne yow français nga, doo xeex kat.
Yow xanaa seet waaye naa doon italien. Mais l'essentiel li ma wóor ba wóor mooy.
Yow français nga, doo xeex kat.
Waaye yow xamoo samay combat après nga seetaan ko.
Yow sa combat ak Djilor da ngaa yoor mu dóor la ko nga ne yaakaar na xeex la la dóor.
Waaw, non, xam nga làmb.
Nangu ne français nga rek, nangu ne français nga.
Waaw, non, du ma français de, man may ah voilà, noonu la demee nag.
Français nga, nangu ne français nga.
Non, man kii laa, man américain laa de, américain laa man, xaat laa, dama xaat. Gis nga kii fii sa Sam-Sam, maanaam li ma bëgg a wax mooy combat bu nekk ak ni nga koy bëree. Dama bëree top 5, toj gémmiñ bi, mu ñëw jël si ma te heure jël si jotul, ma daan ko, comprendre nga? Ma ñëw jël géant, ñu xeex xeex bu métti, topp xeex bi, dóor ko, mu encaissé coup. Xam nga nu may forcé noonu pour dóoraat ko mu daan, mu daw paqueté ma, ma tourné def 4 appuis, comprendre nga? Ma jël Djilor dugg si ko, mu dóor ma coup si bopp, comprendre? Xam maa naa la comme xeer, man damay wax li may kii, man su ma bëree si làmb sax ñu dóor ma kaaw sax, dama naan damaa kaaw, comprendre nga? Ma génnaat bëreeg moom, jàpp ko, daan ko. Ma jël Bébé Tonnerre. Bébé Tonnerre ku nekkoon làmb, Bébé Tonnerre xeexul, bëreewul. Man maa tuus, maa bëre, maa xeex, maa def lépp. Fii sa Sam-Sam sama combat man ak moom lépp maa koy def, du def dara.
Kon lan la
Maay attaqué, maay koñe, maay gagné si kàttanu Yàlla. Non, xam nga làmb la rek, moom tamit am na fu ma dugaloon, xam nga.
Frigo baar yi wala frigo?
Non, man dugg ma dugal kenn fenn, damay ñëw rek. Non, gars yi daal moo amee combat dañuy dem wutum ndoxu géej rek, jënd mbuusu omo, xëbal affaire yi, ñëw wàññi, waaw.
Xanaa omo bi fee lay jóge?
Non, ah, omo bi si birig bi.
Xanaa omo bi côté Palmarin la jóge?
Omo bi si birig bi lay jógee.
Waaw, ku ne mbër mu ndaw ne jàpp sa combat bi ngeen jóge nii ba si jour bi ñu leen combat bi amatul, nan la la def?
Waaw, métti rek, métti na de, mais du si promoteur bi, du si Abdoulaye Ndiaye tamit, du si sama ménagère, comprendre nga? Waaw, du si ñun ñaar tamit. Métti na si man, métti na si côté am, ndax man ay diggante midi laa ko yëg. Bo barki Seydina Mohamed, sama gars yi, non, boobu cin taaxul, mais furna boy na. Waaw, comprendre.
Moom daa tegoon cin ba pare.
Waaye yow.
Sa adversaire daa tegoon cin ba pare.
Waaye ñun teg nañ lépp, def lépp, ñun lépp lañ def, lépp lañ def. Laajal gars yi, booy laaj leen fañ lañ añee, booy fa lañ añee. Waaw, loolu lañ añee lan. Waaw, jeex na. Man dama pare de, maa ngay dégg mi naan naar bi, naar bi. Man ay Pa Mayel Thiam ñoo ma yor, mi naan ay naar bi, naar bi amul xaalis.
Moom naaram bi amul xaalis.
Waaw, yow ban naar? Naar mun na jógee fee ñëw ëpp Sénégalais xaalis te ñu moom dëkk bi ñun.
Ah, mun naa nekk kay. Mun naa nekk kay.
Ban naar? Ñun ñoo ko xejal, ñun ñoo ko xejal, mi naan naar bi, naar bi. Waaw, yow day soob rek. Affaire bi moom métti woon na quoi, wax dëgg fa ne Yàlla, ndax nga préparé, jël sa xaalis def si, xam la man mi di wax ak yow, man combat amul ma jaral, xam la dama yeewoon fi samay xar, ma jaay dugal ko si biir combat bi, comprendre? Comme maanaam am na fu ma teg combat bi, ay nit yëkkati seen xaalis jàppale ma, comprendre? Mais bu ñu demee ba si jour bi ñu wooñu nañu affaire bi amul, man ba léegi gëwuma ko de. Gars yi naan affaire amul, mais man maa ngi xëcce butéel di sottee ko rek de.
Ba tey.
Barki Seydina ma laajal kooku noonu sawet Pape Balla, barki Alxuraan.
Bi ñu la ko waxee gëmoo ko.
Ma ne leen non, man Abdoulaye Ndiaye woo ma jox avance, moom moo may woo ne ma combat bi amul, ma soog a kii, ma kon ne di xëppoo. Mais après ni gars yi di ñëwee nii, ku nekk bu ñëwee wax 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 affaire yooyu, xam nga, ma déggante ak benn mbër Ibou Socé, moom tamit dafa waroon bëri si jour bi. Après ma déggante ak moom, mi ne laat moo ko woo. Waaw, laat moo ko woo, wax ko loolu, mu ne ko ah, mi ne waaw, mu ne ko kon coow jiwul.
Yow ba tey laat woowu la.
Laat woo ma, après man maa ko mujjee woo nag. Après mi ne ma non, affaire noonu la demee. Damaa insisté ba sonn, jotuma ko la xam laa mujjee woo rek ji woo ko, mi ne ko noonu la demee, du am. Noonu laa si toll ah, waaw.
Mu metti trop.
Lool, métti na lool. Te xam nga tamit bu combat bi bu ñu jàppaatee da nga siy defaat xaalis. Waaw, li nga defoon zéro la, xam la fépp foo jaaroon ñaan lu soo demaatee da ngay fayaat, comprendre nga? Waaw, ndax léegi yaa ma gën a xam, ñaan yi léegi nekkatul ay 1000 francs ki 1500, comprendre nga?
Ñaanu 1000 am na, ñaanu 2000, ñaanu 3000, ñaanu 4000, ñaanu 5000.
Yóbbu foofu si yaa ñaanu 1000 francs dama fa yóbbu, man aw ma ñaan yooyu de, waaw.
Am na.
Fii sa Sam-Sam, comme ni mu ko waxee rek, fii sa Sam-Sam, waaw, di ko wax mu waaj rek.
Ndax moom nee na bu dee fecc moo koy def, bu dee xeex moo koy def, bu dee bëre moo koy def. Nee na stade bi li fay neex lépp moo koy def, ambiance ay supporter moo koy def. Ma ne ko kon am na lu mu fay def, man ma xanaa ñëw tëdd.
Dëgg la, waaw, mun na nekk. Xam man dégg naa benn kiyam, benn gars ne Omre dañ ko utal éponge.
Moom koy nee na ko mat laa kii la wax. Mat laa doodoo yi.
Doodoo yu nga ndey, waaw.
Foofu mu teg nee na yaa si war a tëdd.
Voilà, man nag ma ne affaire bi neex na, Ndax man basan laa ko indil te fu mu dal de moom day wow.
Yu guro yi wala?
Basan yi ñuy lal si jàkk yu yaatu yi nga xam ne day bërëngu ba fu ko neex rek mu taxaw. Xam bu dee basan bu ndaw day teelal kii, mais dama koy bàyyi rek muy bërëngu. Yu ngande yi, xam nga yi may wax? Waaw, yu ngande yooyu noonu, yooyu noonu laa koy taal, waaw, yu mag yi, basan yu rëy yi.
Léegi Omre nag, lan moo tax moom mu teg la si matelas nga koy teg si basang?
Xam na ne maa ko mën.
Yow moom te laa teral teg la si matelas, nee na si matelas la lay teg nga tëdd. Yow nga teg ko si basangu jàkka ji.
Si basan laa koy teg
moom. Lan moo tax nga taamu si basangu jàkka ji?
Non, dugal ma ko si biir jàkka ji de. Dama ne la mooy basan yi ñuy lal si jàkka yi. Dugal ma ko si jàkka ji de, moom laa koy indil muy bërëngu ba fu ko neex. Non, non, du ma ko dugal si jàkka ji, moom xam na fu mu war a dem. Non, non, fu muy nekk imam moom muy njaago. Waaw, fu muy nekk imam, ku muy jiite? Waaw yow.
Mu dem Rome jiite.
Da waaw, mu dem Rome, waaw, mais fii ñun duñ jiite de. Ñun ay musulman lañ de. Di profité di nuyu waa Casamance bu baax. Waaw, ku nekk nag fi nga dëkk am nga fa yaakaar, moom foofu la dëkk. Mu koy dégg, mu koy tudd lu bëri. Man tamit sama papa foofu la dëkk, Pakaaw daa Silaam. May doomu soose. Sama yaay ñëw nekk séeréer, xam la. Waaw, ñaari version, métis laa. Man métis laa de. Ko métis laa de, séeréer ak soose, waaw.
Ñu ci cëraleen si waxtu, ñu ci càppandal émission yi. Sax ku ne mbër nag tàggatoo na jàppale. Ñu bàyyi la nga sant gërëm, après nga tàggatoo say mbokk séeréer.
Waaw, maa ngi gërëm sama gaay yi nii. Waaw, ñoom Baaxo, ñoom Dev, Ibou Niang, xam nga, ak ñoom Pape Balla, ñoom Rasul, ak yeneen gaay yi fi teewal, ak Alpha, Alpha Keita, Alpha Mbër, Alpha Doole, xam nga ko. Waaw, kooku tamit maa ngi koy gërëm bu baax, sama grand la. Di gërëm Alla, Laajo maire, di gërëm Papa Mayel, Papa Mayel Thiam, di gërëm Père Isma, di gërëm sama yaay ak samay rakk ak sama papa, sama tante, ñëpp maa leen di gërëm. Ayda Baye Fall maa ngi koy gërëm di ko sant. Waaw, moom day jàpp si bagage bi bu baax. May dem gàlle mu jox ma ginaar ma coob. Moom moo toog na le.
Mbër bi fàtte ko jox lekk mu.
Waaw, mooy kee nag, mooy Ayda. Dafay ñëw may jox ay cere, di ma dóor ay kii yooyu noonu, xam nga. Waaw. Waaw, après nga jëlaat gaay ñu kii, ñu am lu ñu sànni. Waaw, noonu lay demee, waaw. Waaw, o fog ole seereer we, maxey gidma nuun, leya nuun mi o ɓiy nuun, o ndokor nuun, na xeɗa nu ndamtaam no combat fa neke jeema, mi fo Fils de Sam Sam. I waaw, laam oxey newel Jean Pierre Basse. I a miña. Nu ndam teen rek, anda i ɓekin rek ma andoona yee me i ɓekna yoonum rek, i ɓekin maana rek, i lo yaal a ci'a in ndam quoi.
Me ɓekoona waana maaga ɓeko.
Mena i ɓekan i waaw. Non, pa ke ndefna maana, il faut que te ndam teen.
Pa ke ndefna mam?
Ay Joal in, anda wo moƴu and rek. Bugim lim saate ke, anda tam tam te ɓeer maana quoi.
A waaga ɓeer maaga de.
Non, non. A ɓeeranga maaga ngaranga leyelo ten. A ɓeeranga maaga sax te naxino, te coono ka andoona yee.
Waxa nekk, retiro maana Casamance?
Non, non, mi maana genu Casamance. Pakaaw Dasilam, maaga faapes a genu, i.
Ten waage jeg fog, waage fa jeg fog Joal.
O ten? Non, non, jege maana fog.
Mam geju kene?
Ah?
Mam geju kene?
Non, jege maana fog. A jegna maana fog andin. Fadiouth we ndefna maana fop fog o ndef.
Ndiiki xa bugo lay maaga?
Non, ino, non, waage jeg maana tus. Dara. O ten daal combat fa neke, lo yaal koy andu, mais xeefinum quoi, xeefinum koy. Kene ref ka andoona yee o ten war teen xan fi'in. Anda, xeɗa yaal oxe combat fane genoxa te ci'aam ndam took Fils de Sam Sam. I, maxey gidma fop koy. Merci.
Joko njal. Waaw, sama gars yi, mu ngi noonu nag de, ma tourné si yaay booy. Mais yaay booy, li nga def nii rafet na.
Waa, déggal loolu ndax xaw ma.
Su ma la nee ndax damay jóg ñibbi.
Waaye yow sangooguma sax nii.
Sangoogoo nii?
Déedéet.
Da ngaa yeewu nii mu wadd si armoire bi nga sol.
Bu ma sangoo lay gën a neex, dama tëjji rek mu wadd ma jël.
Lii ëpp na de.
Wax amul de, dara amul.
Bu tuuroo ba du taa.
Yaa di ëpp na, day toq. Dangay laaj.
Doy na prix.
Dangay laaj.
Damaa bëgg a xam. Laaj ma, damaa bëgg a xam.
Gétoo lañ ne, barke Serigne Touba. Waaw, may kontaan trop, macha Allah, ci invitation bi. Mbër dafa nekk sama xarit. Macha Allah, yàgguma fi nag, xamante bi yàggul noonu, xam naa ay bu bëree ba bëri ay un an, ay affaire yooyu. Mais lim ma woon rek laa ko jàppee, comprendre nga. Et puis mu nekk xale bu am jom, xale bu gëm boppam, xale bu xam li mu bëgg daal. Kon moom buñ ko kii woowee ci man, yoon la ma ñëw, comprendre nga. Du gis nga ni ma def nii. Du leer na la t-shirt am laa def. Xam nga ne man du ma ay caaxaan. Du leer na la man jeeg laa. Damay fo man li may yow tam li ma yëkkati tamit. Dëgg neexul, xale bi daf ma ko jaral. Barki Serigne Touba.
Naaru góor rawanteeg mbayar.
Laay léeg laa wuy ma.
Belentaan boo ko fekkee ci suukaru saako suukar, da nga koy rëkkal junjum yi te xam ne dee na fa mu war a deewee. Dëgg neexul. Yee boo ko fa fekkee ne ko cim yaa ñàkk jom, foofu du deewukaayam di ca suukar lañ ko xamee.
Moom mi tey ji, moom mi am na kii ay kii suuf.
Waa kiiwu lan, kiiwu lan, kiiwu lan yu demee na.
Am na yaa booy suuf.
Waa mais pourquoi pas, góor yàlla la ba mu baax.
Ana mbër ak kii.
Waa mais pourquoi pas, yow tamit mbër bëggul jàmm. Waa mais mbër dafa bëgg lu neex, ku dul dund bége wala boog.
Yow mi li nga conseillé si mbër mi.
Waaye yow man bëgg naa xam na boppam, topp entraînement yi, toog waaw nelaw, réglé fu mu war a réglé. Yaa ma gën a xam mbër, mais mbubu la rek bu nuy sol, bu ko simi jotee dañ koy simi nag. Dëgg neexul, def yëfi koy yëfi nit. Barke Serigne Touba bu baax. Ñooñu duñ ci dërëm, gis nga yaasa bi duñ ci soble. Barki Serigne Bamba, man sama bopp man mii kii bu ma ngembee bu yegsee ma defaral ko bu cur. Da ngay laaj.
Nga ne moom Omre bu la ngembee nga def la.
Ma defaral booy bi lu cur kook Du dërëm.
Sam-Sam.
Déggoo ma de, liw gi liw gi ngelaw li li maay wax ak yow nag fis.
Liw gi liw gi.
Ngelaw li la tegal ma ko nii ma defaral.
Problème yaa ngi soog a démarré nag.
Maa la wax loolu.
Problème yaa ngi soog a
Ma ngay soog a démarré te fii lay jógee ci man. Fils de Sam-Sam ne ko Ayda Yaay Fall nee na jigéenu Omre boo taxawee mu defal la lu dàq maafe. Maafe yàpp cub. Maa la wax loolu bu am jaxatu ci digg bi. Maa la wax loolu sama rakk la nag. Maa la wax loolu séeréer la. Di laal ci cere ak yàpp bi, di def ci ay dibi, def ay ginaar wala boog. Maa la wax Laf cat ne leen yal nañu yàlla lafal cat.
yóbbante.
Incha allahu rabbi affaire yi puus mu taxaw ma defaral ko ci ay seconde sax du mat minute. Waa moom waaye tamit nag man maa yebal sama booy bi te dama koo yàqamti. Déedéet. Léegi pour te dire rek léegi léegi nii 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 ban heure a jot sax 13 heures xaw ma la xaw ma 14 heures balaa 17 heures ma defal ko lu dàq maa fi ay mbokkam lëng ko di ñibbeeg moom di jooy.
Moom nee na matelas bu baax la leen jëndal.
Wuy ma du tëdd ci matelas bi day nooy ci moom sax ci kekk gi laa koy tëral teg ci nag xola di baara mbay ci kawam da ngay laaj ay waay arbitre bu yéexee dim bu ko dimbaliwul tuuti rek cum laf cat. Barki Sëriñ Bamba.
Problème yi démarré na bu yàgg nag. Ñu baax la nga tàggat.
Du ci dërëm kontaan naa maa ngi bég ci sama xarit yi ah ñoom ñaa xoolal li ma def barki Sëriñ Bamba xoolal li ma Ibu ñaa def tubaarkàlla laf cat wuy ci ginnaaw Ayda bu Baay Faal laa lay tegal de jël sama sartu jëkkër defal ma may kontaan ci gaay yëpp ñoom Pape Balla xam nga waaw ñoom ci sama waajeeg ne Dev xam nga sama doom baay di kontaan ci baako gaay yëpp ku lim juum barki Sëriñ Bamba doo juum sax dag dul matal ndax sa xol moo lay xam rek yaa ma gën a xam. May ñaanal sama rakk ji nag ci barki Seydina Ousmane Mbacke Noreyni mu ma yaakaar képp ku mu taxawal yal na la daan ci barki Cheikhul Khadim ndax am na ko te mën na ko te fit baa ngi fi te góor yàlla tigi la barki Serigne Bamba yàgg na ñëpp fii nag koñ bi ah parce que moom amul sens interdit fu mu dugg waaw yaa ma gën a xam ñëpp ko bëgg gayenu xale yi la ñëpp ay yaayam lañu wàccee boppam xam mooy kan xam nga man daal dama koy bëggee sama rakk la moom daal ci lu ma dugg dugg naa ca dama ciy taq rip maa la wax loolu waaja nee na drapeau wuye seng fay da ciy niin mbot du ci niin mbot man maa ciy diwoo laalo coom wax amul dara amul.
Problème yi démarré na nag bay waaj a jeex nag. Gannaaw bi nuyu
Yeah, maa ngi lay fay baay. Waaw tey nii rek ñu ngi sant yàlla bu baax kay. Waaye amiin.
Sa rak ñu seet sa rak lan nga ñu mën a wax si moom?
Waaye Omre moom no depuis ba ñu nekk xale ba tey ñuy ànd wax sa dëgg yàlla man bu ma ko xamee ba tey si baax laa ko xamee ak yaru xam nga wax sa dëgg yàlla man daal bu ma ko xamee ba tey affaire moom affaire bëre laa ko xamee quoi di ba ñu doon ba tey ñëpp dañ doon bëre fii mbapat parce que bëre bi nekkuñu dañoo màgg rek bëre bëre bi da kaa yàgg fooyee moo gaay yi gaay yëpp fii ginnaaw raay fii ñu fi njëkk bëre mbapat ñun fii ñun si lañ bokk comprendre nga parce que lu ma lay wax nii boobu suñu benn grand bu dëkk fi Alim Fall moo ñu doon jëndal ay kii ñuy bëre ay mbapat di ko fooyee ba gaay dem nag ba bëgg ko xam nga am ñu bàyyi am ñu si jot a nekk ba tey waaw moom wax sa dëgg yàlla baax laa ko xamee ak yaru ak jub xam nga te fii sa Sam-Sam boobu nag dégg nañ ko muy wax rek di ab laar di wax comprendre nga waaw mais bis waaw lu mu wax lay jëf ñu ni lu ñuy wax lu muy wax lu ko raw lay fekk fii waaw. Lu ma koy yóbbante waaw dama koy yóbbante ko nag moom instant yii nii moom muy xeeb sawaay mais ku muy xeeb si yowam kooku jarul xeeb waaw parce que Omre wax sa dëgg yàlla am na fit ku ko xam ku nekk fit nga ko xamee Ak mun bëre ak mun bés. Waaw, bés moom mun na ko trop. Waaw, te kooku doon naan yaay Omre liggéey na, yaay Omre liggéey na kay, parce que yaayam lu mu liggéey moo tax combat boobu échec, moom moo tax combat boobu échec. Fii sa Sam-Sam nag lu ma koy wax, na tey quoi, réglé. Waaw, comme lu soxna si wax Aïda Baye Fall, ñun lal utal nañ ko ay bassan ba pare, bu ñëwoon si bassan yi rek lañ koy bendalee quoi. Waaw, loolu amoon lu may wax quoi. Waaw, ok, merci.
Di bëggee waat ñëpp rek, di ziaraat ñëpp, di bëggee grand ma ngoone depuis Italie, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ziar, di ko jox wàccu waayam bu wér. Tey nag ma ñëwoon fii ginnaaw raay fekk fi xale nga dégg lim fa fi mu départ si làmb, fi mu yegg si tey, digganteem ak Fils de Sam Sam. Di bëggee naa la bu baax a baax, ziar la, jox la sa wàccu waay ba. Yàlla mi borom jàmm nag, sa kum jàmmal nga am jàmm, yàlla defal jàmm, ndax garabu jàmm, ndoxu jàmm boo ko arrosé doyut. Di dee beneen émission ak beneen champion fii si SBT Média kese rek donc lay doon.